أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المستمعون الكرام، نحييكم بأسمائكم وبألقابكم ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gannaaw buñ sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, ñu del siwaat beneen yoon seen émission Tolluwaay, ngeen di si ànd ak Oustaz Habib Dramé ibnu Sëriñ Daara Alhaaji Abdoulaye Dramé, ayadahu llahu wa nasara. Mu mel ni yaa ngi may topp seen rajo RIP FM 88.7, la rajo au service du développement. Ñu nuyu mboolem képp koo xamante ni yaa ngi ñuy bàyyi xel di topp émission bi nga xamante ni moom mooy Tolluwaay, moo xam auditeur la wala nga xamante ni fa tabarakallahu auditrice la, foo mën a nekk rek ñu ngi lay bàyyi xel di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla def ci réew mi jàmm ak sutura, barkel njaboot gi, mag ñi Yàlla yàggal leen fi te may leen wér, jigéen ñuy sëy Yàlla barkel seeni sëy, góor ñi Yàlla yombalal leen dépasse, way jiitu Yàlla yërëm leen, xaar leen aljana. Ñu ngi nuyu suñ baay Papa Essa Dramé fële ca quartier Darou Salaam, nekk ci tailleur fii ci marché Nioro. Ñu ngi koy nuyu, macha Allah, moom tamit dafay topp Tolluwaay. Mu mel ni fan yi yëpp ñu ngi waxtaan ak yow ci talaaq, muy fase. Tey nag dañuy waxtaan ak yow ci yedda, parce que ku ne fase na yedda. Jigéen buñ ko fasee ci néegu sëyam, balaa muy mën a amaat borom kër, il faut mu jàpp yedda. Nan la ñuy yeddawoo ak kan moo war a yeddawu ak ci yan période ci lay yeddawu ak fa tabarakallahu période bi, diire bi ñaata la war a nekk, ci lañ bëgg a ñëw waxtaan ak yow. Ak laablu. Laablu nag mu ngi amee ci côté jaam, comme ki nga xamante ni dafa jënd jaam bëgg mu nekk soxnaam, balaa muy ànd ak moom da koy laablu, seet ba xam ëmb na wala ëmbut. Bu ko wóoree ne ko ëmbut, su ko defee mu door a mën a sëy ak moom. Loolu la ñuy tuddee laablu. Lu ñuy bañ mooy mu sëy ak moom fekk mu ngi ëmb doomu jàmbur. Su boobaa duñ xam doom ji kan mooy baayam, fekk boobu mën naa nekk ëmb boo xamante ni ëmb bu ndaw la. Moo tax ñu ne jigéen buñ ko fasee, balaa muy mën a amaat beneen jëkkër, na jàpp yedda ba set ba nga xam ne dara nekk ci moom, mu door a libre nag, door a mën a amaat beneen borom kër. Su fekkee na tamit li ñuy tuddee jaam la, kooku ba tey tamit balaa nga koy mën a ànd ak moom, boo ko jëndee pour bëgg koo def soxna, il faut nga laablu ko ak ya jokk seen mbir ñoom ñaar. Ci lañ bëgg a waxtaan ak yow. Buntu bi nag dafa am juróom benn xaaj yu ci nekk. Xaaj bu ci nekk mu ngi wax ci loola di ko leeral. Danañ ñëw ak yow ci xaaj yooyu nga xamante ni mooy juróom benn xaaj yi, benn bu ci nekk li nga xamante ni moom lañ ci wax, leeralal la ko ba yow muy yedda te di ma déglu, wala yow mi nga xamante ni sa doom dafay yedda nga di ma déglu, fa tabaarakallaahu nga mën a xam nan ngay def. Moo tax mu ne su fekkee ne ndaw si Dañ koo fase, te bañ koy fase fekk na boobu xarafut ak jëkkëram, maanaam sequt ak dara jëkkëram. Dañ koo takk rek, laata dara di xew ñu daal di koy wàcc, may ko baatam. Moo xam jëkkër ji mu ngi ci réew mi, wala nga xamante ni sax jëkkëram nekkut, mu ngi bëtim réew, da ko takk, gisante wuñ, toog nañ ay at gisante wuñ, Yàlla dogal mu daal di koy may baatam, kooku du jàpp yedda. Ijmaan nag, borom xam-xam yépp dëppoo nañ ci. Mu nekk benn laayab Alquran. Borom bi subhanahu wa taala moo wax: yaa ayyuha allazina amanu iza nakaxtumul muminat summa tallaqtumuhunna min qablu an tamassuhunna fama lakum alayhinna min idda ta'tadunaha famatti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila. Ee yéen ñi nga xamante ni gëm ngeen Yàlla, gëm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, bu ngeen takkee ab jullit, dal di koy wàcc, may ko baatam, te fekk booba laalu leen ko, maanaam sequ leen ak moom dara, kooku du leen jàppal yedda, kooku laab na. Su gisaatoon ci même bis bi jëkkër bu ko bëgg, bu ko neexee mën naa dem sayla ji ko. Xadiya bi nag, muy masala bi, bu ñu fàttale ko ay jamono ci gannaaw, nekkoon na fi coow ci réew mi. Am na benn ustaas bu mag bu ñuy déglu, di ko bàyyi xel ci azatis yi nga xam ñooy waxtaan ci télévision yi ak rajo yi, laajoon nañ ko ko, waaye moom bañ ko laajee dafa waxoon dafay jàpp yedda. Loolu nag njuumte la. Kuy wax nag moom mooy juum. Nit ki du dëkk di wax li muy wax yépp, fa tabaarakallaahu nekk sawaab, mu xëy benn bés daal di juum rek nga dal ci kawam. Da ngay jàpp ne dafa juum, xëy na dafa xoolaatut masala bi, wala nga xamante ni fa tabaarakallaahu dafa gëj ci téere yi, gëj a nafar, moo tax mu jàpp ne lam jàpp noonu la, ba tax mu wax, ba waxee fekk lam wax nekkul noonu. Loolu ba tey tamit lu mat a bàyyi xel la. Waaye kii moom du jàpp yedd, parce que amut benn rapport ak borom këram, jotewuñ dara. Bu ko takkoon 10 at te gisewuñ, mu xëy daal di koy may baatam, gisewuñ dara, kooku du jàpp yedda. Loolu mooy li nga xamante ni aaya boobu moom la wax. Waaw, mu ne na ngeen leen, kooku sax mu ne bu ko wàcc sax mu dem, fa matti'uhunna la wax, c'est-à-dire bul ko bàyyi mu dem ak loxoy neen. Waaw, jox ko loo xamante ni dana ci mën a paas ba yegg kër ndeyam ak baayam, te nga bàyyi ko ci anam boo xamante ni anam bu rafet la. Da ngay sóoraale ne ëllëg mën ngaa buggaat. Su fekkee ne nag da ngaa wàcci ci yenn anam yoo xamante ni wàccin wu ñaaw a ñaaw la, soo bëggaatee moom si jëmmi boppam mooy bañ. Su boobaa yow doo ci am li nga xamante ni moom mooy ndam. Moo tax booy wàcc tamit na nga wàcc ci anam boo xamante ni anam bu rafet la. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon kooku moom du jàpp yedda comme ni ko Alquranul Karim waxee. Moo tax mu ne fa in kaana qabla duxuli fala xiddata laha ala almutallaqati ijmaan. Borom xam-xam ya dëppoo nañ ci. Léegi nag wa in kaana baada duxul, su fekkee ne dañ ko wàcc fekk xaraf nañ ak moom, wal masis fa alayha alxedda ijmaan ba tey. Su fekkee ne dañ ko wàcc te fekk bañ koy wàcc jot naa seq ak borom këram, su boobaa nee na dafay jàpp yedda. Kooku borom xam-xam yépp dëppoo nañ ci. Mu mel ni kon xedda ci fase mooy yedda jigéen bi nga xamante ni dañ koo fase, mu war a jàpp yedda. Jigéen ñooñu Boo leen xoolee da ngay gis ne ñetti xaaj lañ. Am na koo xamante ni yeddaam dana jàpp salaasatu quru, mooy ñetti deret. Kooku mooy kiy gis règle. Buñ ko wàccee te fekk jotoon naa seq ak borom këram, dana toog ñetti règle, muy ñetti deret. Bu gisee règle ba set am benn, gisaat règle ba set am ñaar, gisaat règle ba set am ñett. Su boobaa nag jëkkër ji su ko bëggaatee tamit da koy takkaat ci sëy bu bees, mënatu koo fayle parce que yedd ba jeex na. Keneen su ko bëggaatee tamit disponible na moom ndaw si pour dem sëyali ji ko su fekkee ne bëgg na ko moom ndaw si. Kooku mooy kiñ fase te fekk bañ koy fase fa tabaarakallaahu moom daan na gis règle, dafay gis règle, feebaru dafu dara, ñetti deret ci lay jàpp yeddaam. Lu mat a bàyyi xel la. Moo tax ñooñ ñëpp alquran indi na leen wax seen xadiya. Moo xam kiñ fase la te muy gis règle, alquran wax na li nga xamante ni moom lay jàpp yedda, wala nga xamante ni dañ ko fase fa tabaarakallaahu te fekk moom duy gis règle, wala nga xam dañ koo fase fekk boobu bañ koy fase mu ngi ëmb. Moo tax alquran ne walil mutallaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna salaasatu quru, ñetti deret moom lay toog jàpp ko yeddaam. Ci biir ñetti deret yooyu fekk jeexul, jëkkëram mën na ko faylewaat jël ko, waaye bu xasee ba jeex moom day takkaat ci sëy bu bees, wala keneen ku bëgg ñëw takkaat, ñëw takk. Am na beneen laaye bu wax ne boo demee suratu tahrim, suratu talaaq, kon borom bi subhaanahu wa taala ne wallahi yaisna min almaxiidi min nisaikum in irtabtum fa iddatuhunna salaasatu ashurin. Bu fekkee ne dafa nekk koo xamante ni moom duy gis règle, am na ci jigéen ñoo xamante ni du ñuy gis règle, borom bi subhaanahu wa taala moo leen ko bindee, tabi'a la ci ñoom. Kooku buñ ko fasee du jàpp ci deret règle muy salaasati quru, déedéet. Kooku borom bi subhaanahu wa taala nee na 3 weer lay toog. Bu ko defee bu 3 weer yi jeexee yeddaam daal di jeex. Mooy laay bi ñëw surat talaaq, borom bi subhaanahu wa taala wax ne wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaikum in irtabtum fa iddatuhunna salaasatu ashhur. Kooku mooy ñaareel bi. Waaye wala mooy bu njëkk bi ba tey, ñoom ñaar ñëpp, kii ñetti deret, kii 3 weer. Ñetti deret ba tey tamit daanaka moom mooy 3 weer rek. Ñaareel bi mooy jigéen bi nga xamante ni dañ koo fase, Yàlla dogal bañ koy fase mun tollu diggante, maanaam mu nekk en grossesse, ëmb, fa tabaarakallaahu. Kooku yeddaam mooy mu am doom. Su amee doom rek yedda ji jeex na. Buñ ko fase woon tey mu am doom tey, yedda ji jeex na. Buñ ko fase woon tey mu toog 3 weer amul doom ba 9 weer, fekk ci njëlbéenu weeram ci lañ ko fase, mu toog ba 9 weer mu door am doom tamit, su boobaa bis bu amee doom rek lay yedda ji di jeex. Borom bi subhaanahu wa taala moom lay waxaat ci même laaya na wa ulaatul ahmaali ajaluhunna ay yadaxna xamlahunna. Ñi nga xamante ni ay boromi ëmb lañ, ñooñu seen yedda mooy buñ demee ba nga xamante ni am nañ doom. Bu ñu amee doom rek yedda ja jeex na. Kooku noonu lay jàppee yedda. Mu ngi mel ni jigéen bi nga xamante ni ba tey tamit dafa nekk en grossesse, jëkkëram daal di faatu rek. Xam nga jigéen bu sa jëkkër génnee àdduna, danga koy jàppal yedda. Bu dee góor la, 4 weer lay toog ak 10 fan, 4 mois 10 jours.
Bu dee jaam la, 2 mois 5 jours. Léegi sa jëkkër génn na àdduna, yaa ngi ko war a jàppal yedda, te fekk la boobu mu ngi la fekk yaa ngi ëmb. Yow tënkootoo ci ay weer, doom bi nga ëmb moom moo la tënk. Soo amee doom rek, yedda ja set na. Donte sa borom kër dafa gaañu ci même semaine bi, ci même semaine bi nga daal di ci am doom, sa yedda set na, sa yedda jeex na. Waaw, boo toogee 2 weer ba sa deret nifaas set rek, soo gisee ko la bëgg, bu la neexee mën na laa takk, ndem bëgg nga ko. Waaw, kooku kon yeddaam mooy li nga xamante ni moom mooy diiri ëmb bi. Ak kan ki nga xamante ni moom fa tabaarakallaahu du gis règle, kooku dañ ko booleeg ulaatul ahmal, maanaam dañ ko fase, Yàlla nattu ko, moom mu bokk ci jigéen ñi nga xamante ni fa tabaarakallaahu du ñuy gis règle. Waaw, te sikkuñu, maanaam nekku na dañ ko daan gis, mais ñu dem bas kanam gisatuñ ko. Ki ko daan gis dem bas kanam gisatu ko, wala ni mu koy gisee moo normal, kooku mooy ki njëkk gi. Mooy walaay yees na minal mahidi min nisaikum. Kooku la Alquran wax ne in irtabtum fa iddatuhunna salaasatu ashhurin. Kii nag moom mosu koo gis, noonu la ko Yàlla bindee, tabiam la, moom mos ta gis règle. Am na jëkkër, jëkkëram daal di koy wëcc. Ba maat ulaatul ahmaal ñooy bokk atte. Kooku fa tabaarakallaahu dafay toog diiri ëmb. Ñu ne li ci gën a tuuti mooy 7 weer, li ci gën a bëri fa tabaarakallaahu mooy 9 weer nga xamante ni moom la ñuy ëmb fa tabaarakallaahu. Kon kooku bu toogee 9 weer, moom mi nga xamante ni dañ koo wàcci muy jàpp yedda, te fekk nekkul jigéen boo xamante ni dafay gis règle, bu toogee 9 weer rek na jàpp ne fa tabaarakallaahu léegi set na. Su gisee beneen borom kër, mën naa dem daal di koy sëyle ji. Ah, lu diis la nag, jàpp yedda fa tabaarakallaahu diis na de. Ah, moo tax jigéen ñi, Yàlla teg na leen natt yoo xamante ni ku ci gëmul Yàlla mën nga koo bañ a mën a def. Gis ngeen laayaat yi, bu ko Borom subhaanahu wa taala waxee ba pare, dafa ne: "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amri yusra." Yàlla xam na ne rey da nga koy yedda dafa métti. Léegi nag koo xamante ni yow yaa ngi jàpp yedda, da nga jànkuwanteeg coono. Léeg-léeg nga gis ñoo xamante ni bu fekkee da ngay yeddaw ngir sa jëkkër moom moo faatu, dañ naan la ajjuma ak ajjuma ngay fóot, du diine de, aada la, bul génn, déedéet. Fa tabaarakallaahu du diine de, aada la. Booy yedda, moo xam dañ la fase wala nga xamante ni sa jëkkër moom moo faatu ngay jàpp yedda, activité bu mu la fekkee woon mën nga koo def, yàqalu la dara. Bu la fekkoon ngay liggéey, moo xam da ngay jaay ci marché ba, bu mu la yàqal jaayi marché, demal nga jaayi ci. Bu la fekkoon nga nekkoon fonctionnaire boo xamante ni fonctionnaire état nga, moo xam fa tabaarakallaahu bërëbu liggéeykaay boo mën a nekk, sage-femme nga, wala nga xamante ni da ngaa nekk ci bureau administration di liggéey, ak xeeti liggéey bi, liggéey bi lu mu mën a nekk, bu mu la ko yàqal de. Yedda tënkut doomu aadama ba tere koo liggéey, demal nga daldi liggéey ji. Ñuy wax naan da ngay toog nga tàllal say tànk jublu penku, ba tey tamit loolu bokkut ci. Waaw, 4 mois 10 jours nga nar koo toog tàllal say tànk, yow doo dem fenn. Ak jamono ji nga xamante ni maladie yi ni mu bëree, lekk toog, lekk toog, lekk toog diira 4 mois 10 jours nga ne ma koo def, ba sàgganu dee waa ji du la jiitu lu bëri de. Moo tax yooyu bokkut ci toog tàllal say tànk ak booy tëdd ñu la jëlal paaka nga daal di koy ngexenaayoo. Booy fóot fa tabaarakallaahu say bàjjen ñoom ñoo lay fóotle. Bul sol lu dul yére boo xamante ne yére bu ñuul la. Yii yëpp bokkut ci diine. Ay mbir la yoo xamante ni aadama moo ko indi teg ko, mu nekk lu diis loo xamante ni dañ koy wax jigéen ñuy jàpp yedda, waaye diine santul leen ko. Diine lim leen sant rek mooy Nañ bañ a taarlu, maanaam mën ngaa sangu ba set heure bu la neex, waxtu wu la neex, fa tabaarakallaahu, bis bu la neex, dégg nga ko, moo xam guddi la wala muy bëccëg la, moo xam ci semaine bi lu ko commencé lundi ba dimanche, bis bu la neex mën nga see sangu. Booy sangu lu la neex mën nga koo sangoo, bu la neexee nga sangoo ndoxam kese, bu la neexee nga sangoo saabu, bomb sa yaram ba mu set wecc. Waaye nag boo paree, lépp loo xamante ni boo ko laalee góor bu la gisee mën na la see xememee ba bëggee la ci, yooyu moom sariya da la koy wattandikuloo, comme yi ñuy def seen kanam yi rek, fa tabaarakallaahu, maquillage wu ba ne boy, waaw, daal di jël lipo yi daal di koy def seen tuñ yi ba muy melxati. Léeg-léeg ñu melokaanu melokaanu yoo xamante ni boo leen xamee sax da ngay jàpp ne nekkul ñoom, keneen la, te fekk ñoom la. Moo tax jigéen ñi dañuy soppeeku, nu la neex mën nañ koo mel. Waaw, laal parfum boo xamante ni parfum bu xeeñ la, korom mu ne ah, parfum bi neex na. Wala nga sol yére boo xamante ni yére buy attiré la nit, lu mel ni ki ay cuub nga di ko sol, fa tabaarakallaahu. Wala ngay sol yére boo xamante ni yére bu seere la, wala ngay sol yére boo xamante ni fa tabaarakallaahu jotut say cër mu ngi feeñ. Yooyu daal moom lañ lay aaye. Mën ngaa sol couleur bu la neex, su fekkee ne couleur bi nekk na couleur boo xamante ni du wane sa taar. Ku nekk xam na ne jigéen ñi bu ñuy noos, yére ñii sol ngir mën a wane seen taar bokkut ak yére yi nga xamante ni buñ nekkee seen biir kër yi, nekk seen activités yi, moom la ñuy sol. Waaw, bokkut ak yére yi si mag ñi de. Am na yére yoo xamante ni moom bu ko gaa yi jàppee ba kubal la ko, daggal la ko, Yàlla bul deseg tailleur boo xamante ni fa tabaarakallaahu dafa mel ni Amadou Thiam, nga xamante ni gaa yi moom bëgg nañ ko lool ci wàllu ñaw, macha Allah, mu dawalal la ko. Boo ko solee, boo ñaawoon sax da ngay mujj rafet. Loo ñaaw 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 da ngay mujj rafet. Waaw, yére yooyu nag nga xamante ni dafay activé wu sa yaram ji, di attirer li nga xamante ni moom mooy góor ñi pour ñuy mën a am accès ci yow. Yére yooyu moom la ñuy wax ne bul ko sol. Waaye lu dul yére boobu, bu la neexee mën nga koo sol. Saa yoo bëggee sangu, mën ngaa sangu, fa tabaarakallaahu. Kon daal bul def lenn loo xamante ni dafay feeñal sa taar ba góor bu la gisee xemam la, bëgg la. Yooyu lañ lay aaye. Waaye lu dul loolu rek mën nga koo def bu mu la yàqal dara. Ñetteel bi mooy am na koo xamante ni dana jàpp yedda ci 3 weer. Kooku mooy kan? Mooy ki nga xamante ni moom dafa naagu ci gis règle, c'est-à-dire dafa dem ba nga xamante ni léegi ménopause na, maanaam gisatul règle, wala nga xamante ni fa tabaarakallaahu daan na ko gis laata muy yegg ci âge bi muy dafay ménopause, nga xamante ni dootu gis règle, Yàlla dogal ñëw ak mbiram gisatul règle. Kooku ba tey tamit 3 weer rek mooy laaya bi waxoon léegi: wala yees na minal mahidi min nisaikum in irtabtum fa iddatuhunna salaasatu ashhur. Loolu mooy li nga xamante ni moom lay jàpp yedda. Xuroo nag, masaayib bi dañ ci wutee. Am na ñu ne Alquran salaasatu quru bu mu wax, bu ñu waxee alquru mooy at-tahaara, lab. Imaamu Shafii yi moom loolu la jàpp, mooy période bi nga nekkee ci période boo xamante ni période normale la, yaa ngi set. Imaamu Shafii nee na loolu mooy xuru, ak Ahmad Ibnu Hanbal loolu la jàpp. Boo jëlee ku mel ni kii Abu Hanifata radiyallahu anhu, moom daf ne walil mutallaqaatu yatarabbasna bi anfusihinna salaasata quru. Quru boobu mooy xaydaat yi, maanaam période bi nga xamante ni yaa ngi gis règle. Saa yoo gisee règle rek, xamal na yaa ngi ci xuru. Moom Abu Hanifa moom loolu la wax. Nga jël mazhab imam Malik radiyallahu anhu, moom lan la jàppee xuru? Malik moom dafa wax ne xuru ba ko Alquran di wax Mooy bu fekkee ne dañ la fase te fekk période bu ñu la fase yaa ngi làpp, gisoo règle, waaw, su boobaa yow jàppal na yaa ngi ci xuru, maanaam laab nga. Xam naa mooy li imam Shafii yi ak Ahmad ibn Hanbal wax, waaye moom da ci yokk ay détails tuuti. Détails yooyu nag ci laa bëgg a ñëw ak yow gën la ko leeralal. Mooy bu fekkee ne ndaw sa dañ koo fase, fa tabaarakallaahu, te fekk jamono bu ñu koy fase mu ngi set, laab na, période boobu mu ngi ci xuru, fekk gisaatagul règle, fa tabaarakallaahu day jàpp ne mu ngi ci xuru. Léegi nag bu demee ba gisaat règle, mu jàpp ne am na benn xuru. Waaw, donte nga xamante ni benn digg bu tuuti la, comme ça dañ la fase 1 heure, 2 heures nga daal di gis règle, moom jàppal ne imam Malik nee na jàppal na yow am nga benn xuru. Waaw, su boobaa da ngay complété waat yeneen ñaari xuru, mooy yeneen ñett laab, yeneen ñaari laab nga tegaat ko ci, bu ko defee mu daal di mat. Moom imam Malik radiallahu anhu moom la wax. Yokkaat ci ne wa in talaqaha fil haydi lam taxilla hatta tadxula fil haydati rabia. Nee na nag su fekkoon ne bañ lay fasa yow ndaw si dalaa fekkoon yaa ngi ci période règle, mooy yaa ngi gis mbërët comme ni koy olof yi di waxee, su boobaa yow doo mën a jàpp ne fa tabaarakallaahu yaa ngi ci sa premier xuru, déedéet. Sa règle boobu bu demee ba set, nga gisaat beneen règle, mooy nekk sa premier règle, nga gisaat beneen règle mooy nekk sa deuxième règle, nga gisaat beneen règle mooy nekk sa troisième règle. Kon boo xoolee yow daanaka sa biir fasami gis ñetti yoon règle. Mooy dañ laa fase ci règle, mu ne ah, règle bi day du xuru, te salaasatu xuru moom la alxuraan wax, mooy période bi nga laabee. Kon yow commencé goo, nga dem ba sa règle boobu set, nga gis beneen règle moom la un, dégg nga ko, nga gis beneen, nga gisaat beneen mu ne la deux, nga gisaat beneen mu ne la trois. Imam Malik moom loolu la wax, moom xaw naa wuteeg gaa yi tuuti rek. Kon da ngay gis ne ku njëkk ki mooy gën a am sens, maanaam ci li imam Malik wax, ki nga xamante ni dañ koo fase te fekk période bi ñu koy fase moom mu ngi ci laab, waaw, donte benn waxtu la ko gis ci jamono bi ñu ko fase, 1 heure lañ ko fase, 2 heures mu daal di gis règle, na jàpp na am na benn. Bu ko defee bu gisaatee daal di jàpp na am na ñaar, bu gisaatee daal di jàpp na am na ñett. Kooku da ngay gis ne yeddaam mën nañ cee bañ a yegg, mën naa bañ a yegg sax 3 weer, mën naa bañ a yegg sax 3 weer, 2 weer rek boo xoolee mën na koo nekk. Léegi nag mu ne kon nag ki nga xamante dañ koo fase te fekk bañ koo fase moom mu ngi nekk ci période boo xamante ni période règle la, règle boobu noonu bokku ci. Bu demee ba set gisaat règle, mu nekk un, mu demaat ba set gisaat règle mu nekk deux, mu demaat ba set gisaat règle mu nekk trois. Imam Malik radiyallahu anhu moom loolu la wax ci li nga xamante ni moom mooy salaasatu quru. Kon wax naa la li Shafii yi wax, Ahmad ibn Hanbal la mu wax, wax naa la ko, Abu Hanifa la mu wax salaasatu quru wax naa la ko. Ba tey tamit wax naa la li nga xamante ni moom la imam Malik wax ci salaasatu quru, leeral la ñaari wax yi nga xamante ni wax nañ ko ci yépp, su ko defee nga man koo bàyyi xel. Jigéen nag réglam aadam moom dafay nekk ci boppam, c'est-à-dire kenn du ko wax ne ko sa aada nangami fan la, déedéet. Am na ñoo xamante ni seen aada ci règle mën naa nekk sax benn fan, léeg-léeg nga gis ñoo xamante ni 3 fan, léeg-léeg nga gis ñoo xamante ni 5 fan, léeg-léeg nga gis ñoo xam ne 6 fan, léeg-léeg nga gis ñoo xam ne 7 fan, léeg-léeg mën ngaa gis ñoo xam ne dañuy dem sax ba 10 fan. Kon yow sa aada lim nekk moom yow yaa koy xamal bopp sa bopp, bu fekkee ne muxtaada nga, yàgg nga koo gis, kooku su boobaa nag booy jàpp yedda, saa yoo xamante ni gis nga règle rek ba règle ba set, fa tabaarakallaahu, ak jour yi moo xam bëri na wala nga xamante ni néew na, nga jàpp ne am nga benn, nga toppee ko noonu ba mu set. Mu mel ne li ñu mayoon ci waxtu jeex na. In uridu illa al islam mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.